Asalaamaaleykum mbokki Kaolack, mbokki Sénégal, maa ngi nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sant. Tey nag di yëkkati kàddu yi, di kàddu yu ma ñor, yu ñor waa Touba Kaolack, surtout Xaaxum. Di leen xamal ne ñun jeune Xaaxum laa dëkk, ñi ngi tey jot seen kàddu di ma ko jox, ma koy jottali. Di leen xamal ne à partir de maintenant, ñun ñi nekkoon ci Serigne Mboup Mbaye Ngom di jàppale Serigne Mboup, tey dañoo bàyyi lañ fa lépp, ñëw ànd ak Modou Ablaye Xuma. Ndax ànd bi ñuy ànd ak Ablaye Xuma mooy ci lañ gis seen bopp, ci lañ gis na kii mooy ki nga xam ne moo pare pour développer Kaolack. Te Kaolack dañoo sonn ci naxe yi, dañoo sonn ci naxe yi. Nit ki nag booy ànd ak moom ba gisloo ci sa bopp, da ngay dem seet fa nga gis sa bopp, fa nga yaakaar ne fa nga gisa wala fa nga yaakaar ne fa nga nekk. Loola war a tey jii ñu def seen point de presse bi, di leen xamal ne à partir de tey jii bàyyi nañ Serigne Mboup, ñi ngi ànd seeg Ablaye Xuma derrière Macky Sall ngir jàppale président Macky Sall. Mooy ñor, ndax gis nañ ne moom am na ambition bi, am na bëgg-bëgg bi, am na gëm-gëm bi. Looloo tax tey lépp koo xamante ne ñi ngi woon ci suñ ginnaaw wala ñu àndoon ak yow, nañ àndandoo ñëpp jàpp. Waaw, boo gisee loolu dafa yomb na trop tontu la ci, ndax ànd dañ ne ànd nawle la ñu ànd, mais ànd boo xam ne du ànd nawle, ànd pour yow mi nga xam ne yow yaay njiit, yaay décider, yaay def, yaay yëgtu, yaay def lépp. Kon moo tax tey ñu pare pour gis nañ koo xamante ni liñ bëgg mënal nañu ko, wala liñ bëgg mën di déglu suñuy xalaat, di ñu laaj, di bu li bu ñuy def ñuy xam ne lii la ñuy def, ñu ànd moom. Moo tax tey ñi nga xamante ne dañoo dem ba foog ne ñoom politique dañ ko ñoom dong la, wala ñu war a décider, ñu war a def, moo tax tey ñu arrière ànd seeg Ablaye Xuma. Waaw. Ablaye, waaw, loolu moom ku ñu xam xam ñu si bu dee massification, mobilisation ak ànd ak mbooloo, ku koy def dañ naan Touba Ndorong nga tax, parce que fii buñ la wax lieu de vote, wala fi nga xam ne à part Médina, bu ñu waxee Médina, Touba Ndorong la ñuy wax. Kon tey ñun xam nañ la fa ne, parce que chaque élection yu amee, buñ naan suba la, guddi gi dañuy commencé di mobiliser, yor suñu oto daan duy di yóbbu ba bët set jot. Kenn mësuñoo gane Touba Ndorong foofu, dañ daan jaral lu ne, ñu koy xeex suba ngoon. Kon tey bu ñu demee, ñun xam nañ la fa ne, réalité fa ne xam nañ ko. Loolu nag bañ demee ba nga xam ne loolu nit bëgg a ñëw, bëgg ñu koo def pour di ko nax, pour ñu ko naxe, tollatuñ fu ñuy naxe. Ñun dañoo pare pour li suñuy jigéen ak suñuy femme, ku leen jàppale, ku leen soutenir, te loolu gis nañ ko ci Ablaye Xuma, moo tax ñu ñëw.
Jim bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, jul sant bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi sant yéen ñu fekk yëpp, di si leen nuyu, di leen sant. Man la Pam Ngamb, dëkk Touba Ndorong, Touba Extension. Ma leen jàppale Serigne Mboup bu baax si politique. Tey ñu ñëw def seen déclaration, ñoo jàppale Ablaye Xuma si kàttanu Yàlla. Ànd ànd naaw la nag, ba ñu ànd ànd naxante, ndax moom xale lu mu tuuti bu laqee 40 nangam taana daanaa ko kilifa la, kenn magatu la. Waaw, ñu bëgg ànd ànd ngor, ànd dignité, ànd def développement koñ bi, ànd développement Xaaxum. Waaw, loolu ñu bëgg suñu jigéen ñi, suñu rakk yi, ak tamit ñeneen ñu képp boo xam ne sa loxo set na tamit mën a bokk ak ñun ndab li. Waaw, bu ñu def ñu defandoo, bu ñuy rocc tam ñu roccendoo quoi, ndax mbooloo rek mooy doole. Kenn amul, Yàlla man, kon Yàlla mi man, Yàlla mottali yéene yëpp, barke Serigne Touba. Yàlla dimbali bañ liñ dëgmal nii ci élection yi, Yàlla may ñu si ndam lu sedd guy si kàttan Yàlla suñu borom. Man nag wax bi moom dafa mënut a bari, waaye sant ak gërëm rek si kàttan suñu Bamba.
Peut-être benn question rek sur 2022.
Waaw, incha Allah si kàttanu Yàlla, ndax politique moom képp koo xam ne moom ñi nga am moom am nga leen ba pare, waaye ñi nga ñàkk moom ngay wuti. Waaw, loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Dañ def mobilisation bu baax, suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy soxna, suñuy rakk, ak képp koo xam ne tey jii sax daaw nekkoo si ñun sax, dañ la jéem a tàllal loxo, jéem laa convaincre ba nga ñëw si ñun. Waaye ki nga am, ki nga xas am moom ak nga ko ba pare, waaye ki nga amagul moom nga war a wuti, taf ko sabit, duñu dàq kenn. Même boo ñu doon saaga sax, dinañ kaf ak yow, reeg yow tamit, ba jëm laa xëcc suñu mbooloo rek, ndax mbooloo rek mooy doole.
Kon seen diggante Serigne Mboup.